Ci 1039 test yi ñu def, 47 ñoo ci positif. Positif yooyu seen lim ni la tëddee. Am nañ ci benn cas contact, mooy maanaam kenn ki nga xam ne dafa jot ci mbas mi fekk dafa jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci tamit benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé, te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci tamit 45 yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee communautaire, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Communautaire yooyu seen lim ni la tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 39, ñu ngi nekk ci département de Dakar, Pikine, Kër Massar ak Guédiawaye. Ci yeneen région yi am nañ fa juróom benn cas communautaire, ñu ngi ci région de Thiès ci commune de Mbour ak commune de Popenguine. Ci région de Kaolack ñu ngi ci commune de Kaolack. Ñu xamal leen toujours ci bilan tey bi, 33 si malade yi nga xam ne ñenn ñi dañoo entré woon, ñeneen ñi ñu leen doon topp ci biir kër yi, wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. Amul kenn ku nekk réanimation, amul kenn ku génn àdduna bésu démb altine 27 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 70,416 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 20,269 wér nañ si, 1,890 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des ci loxo docteur yi ak malade yi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi 256. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne vaccination bi doore ba léegi, ñi jot a ñàkk ñu ngi toll ci 1 350,002 yu teg 745 ci ñi nga xam ne jot nañu ñàkku ni mu waree.